Wala bokk ñëwagoo fi incha waxee ko fi. Kon c'est normal justement ñu laaj la lan moo waral li nga xamante ni si moo daan dox diggante coow Diomaye ak Sonko, vu que ñu ci ëpp ci yéen diggante nga xam mooy que ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Alors diggante bi, oustaz, lan moo ci changé ba coow dox seen diggante ba ñoom ñaar jubbootuñu, wala est-ce que réellement coow am na seen diggante?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa ni moom wax ci yi ni mel day ci xaw a jafe tuuti. Ndax nag ki nga xam ne mooy suñu kilifa, muy président Ousmane Sonko, addu ci wax ci que ni carrément ñoom ñaar am nañ problème. Waaye nag ci li nga xamante ni si ñun jot nañ ko jàngat, da ngay gis ni problème am na ci li nga xamante ni si ñoom ñaar ci seeni doxalin.
Ah ouais.
Ci ay xëccoo, ci ay position yi nga xamante ni si ku war a jiite ki nga xam li nga xam ne mooy coalition Diomaye. Ki nga xam ne mooy le premier ministre, muy président Ousmane Sonko, président parti Pastef. Gis nañ ni moom maanaam ku mu bëgg mu jiite coalition bi mooy ki nga xam ne si mooy Aïda Mbodj. Président de la République, gis nañ mu génne communiqué. Mu ne moom Mimi Touré la bëgg mu jiite ko. Loolu nag day nekk ñaari wax yoo xamante ni si wuute ci seen biir ñoom ñaar.
Tout à fait.
Képp koo xam ne am nga jàngat, di nga gis ni ñoom ñaar am nañ ay jafe-jafe ci ay déggoo ci ay kàddu ci ki nga xam ne moo war a jiite coalition bi. Ki nga xam ne nag mooy président Pastef, jàpp naa ni moom mooy ki nga xam ne moom moo jiite parti Pastef.
Bien sûr.
Ci lépp loo xam ne ñun ci li ñuy doxlu ci wàllu politique, moom la ñuy déglu ci doxalinam ak waxinam ak jëfinam. Ndax nag moom moo gannaaw Yàlla moo ñu jaay projet boo xamante ni si gis nañ ci suñu bopp depuis li nga xamante ni si mooy 2016. Parti bi di dox ba léegi nii. Moom moo nekkoon ki nga xam ne mooy suñu candidat bi nga xam ne moom la ñu pare woon pour fal ko mu nekk 2024 président de la République. Yàlla nag moom mooy fale.
Ah ouais.
Xëy na Yàlla ci loxoom la ko jaarale, jox ko ki nga xam ne mooy président Diomaye, mu fal ko. Loolu nag sénégalais yépp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko lañ ko jaarale. Loolu nag su ñëwee, jàpp naa ni ki nga xam ne mooy président de la République, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waroon na ko am déglu te xam ne la ko fal mooy appareil bi nga xam ne mooy appareil Pastef.
Bien sûr.
Même bu ñu créé li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy coalition Diomaye, dañu xam ne coalition Diomaye boobu bi mu doon exister, Pastef moo ko porté woon, moo nekkoon li nga xamante ni si moo nekkoon kenn bi nga xam ne moo ko yenn woon.
D'accord.
Loolu nag su fekkee ni dem nañ gis ni moom dafa am li nga xamante ni si mooy beneen gis-gis ci côté boobu, dañu gis ni moom ci gis-gisam moom dafa am ambition politique boo xamante ni si parti Pastef bokkuñu gis-gis ci loolu. Te loolu nag day wane ni am na ay bëgg-bëgg yoo xam ne ci boppam, ci loo xam ne Pastef maanaam bokkuñu gis-gis ci côté boobu noonu.
Bien sûr.
Te loolu nag day indi jafe-jafe, indi réeroo. Te képp koo xool di nga xam ne loolu am na jafe-jafe, donte waxuñu.
Tout à fait. Ah ouais.
Loolu nag li nga xam ne ñooy patriotes yi nag, gannaaw nee nañ paaka kenn du ko jiitu njam Li ñu mën déglu, ndaxte nag am nañ kilifa, muy suñu kilifa mooy président Ousmane Sonko.
ci mbaram.
Moom la ñuy déglu ci côté boobu noonu. Lépp lu mu ci décidé, incha Allahu rabbuna Allah, moom la ñuy topp.
Mais xëccante ak Diomaye, bu fekkee ne président li mu bëgg mooy que ni coalition Diomaye président, Aminata Touré jiite ko, loolu dara nekkul. Te Diomaye nag moom moo nekk le président de la République du Sénégal. Déjà moom moo nekkoon le président de la coalition Diomaye président. Kon moom gëm naa ne su bëggee dara ci réew mi, normalement Ousmane Sonko te nekk di xëccoo ak moom.
Non, xëccoo amu fi. Xam nga tey damaa gëm ni ki nga xam ne mooy président dafa war a déglu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, muy le premier ministre. Tey nii moom wax na ko ci làmmiñam. Moom ci boppam li mu ko yéene woon mu nekk président, ñun ñëpp loolu lañ ko yéene woon. Yàlla moom la dogal nag mu nekk président de la République.
Tout à fait.
Mais lii war mooy parti Pastef, projet bi ko yenn muy président Ousmane Sonko, loolu mooy liy dëgg.
Mais Diomaye bind na ci de, Ousmane Sonko est-ce que
Lu mu ci bind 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 bind. Mais ki nga xam ne mooy suñu topp waay, suñu guide ci côté boobu noonu, loolu la Yàlla dogal muy président Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Kon warul réeroo ak moom, te warul xëccoo moom ci ay bëgg-bëgg. Ndax nag ki nga xam ne mooy président Sonko, Ousmane Sonko, ki nga xamante ni si moom mooy Diomaye, moom war naa xool li tax mu bàyyi léppam jiital ko ngir moom ak.
Confiance gi mu am, mu jiital ko ngir mu jiite réew mi.
Tout à fait.
War na tax moom bëgg-bëgg bu mu mënti am, président Sonko am ko, daf ko war a bàyyi ak moom.
Bien sûr.
Man dama gëm ni moom léppam dafa waroon nekk koo xam ne day déglu, mu nekk koo xam ne day déglu ki nga xam ne mooy président Sonko. Man loolu laa gëm.
Mais Sonko te war na mën a déglu Diomaye, parce que moom Diomaye mooy kilifaam actuellement. Léegi Sonko nekkatul kilifa Diomaye nag, oustaz.
Waaw, li nga xamante ni si moom mooy kilifa. Kilifa ci gouvernement bi la. Waaye kilifa ci parti bi, ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moom mooy kilifaam. Loolu parce que moom militant la ci biir parti bi. Kon parti bi bu fekkee ni ñoom moom dafa décider ni lii la ñuy doxee, kon ki nga xam ne mooy président de la République en tant que nekk membre Pastef ci biir parti bi, dafa war a déglu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Loolu mooy liy dëgg. Waruñoo xëccoo te rawatina nag projet bi dafa am loo xamante ni si dañ ko jaay Sénégalais yi. Ñu am ñu bëri ñu ci faatu. Kon nag li ñu gëm mooy Ousmane Sonko, lu mu wax lu ne, ki nga xam ne mooy président de la République dafa war a dëppoo ak moom ci ay xalaat, ci ay gis-gis ci côté boobu noonu. Leneen nag doo comprendre yenn yi lan moo ko waral ci ni mel, waaye bett na patriote yu bëri ci position bi nga xam ne moom jël na ko en tant que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci membre parti Pastef, waaye en tant que président de la République ci doxalinam bi nga xam ne def na ko ci communiqué bi nga xam ne def na ko te donte waxul.
D'accord. Alors mais oustaz, est-ce que di ngeen rafetlu justement yenn attaques yi nga xamante ne si yenn gone Pastef ñu ngi koy jëmale ci Diomaye, naa ko jaam la, traître la, dafa war Ousmane Sonko warut a doxee nii? Je pense que ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga droit xool ki gënal nga tànn ko. Est-ce que war na toll foo xamante ni si, oustaz, Diomaye ak Ousmane Sonko, Aïda Mbodj ak mii moo leen jotale? Est-ce que amul beneen affaire bu gën a profond, maanaam lu leen gën a lu leen jotale lu dul diggante Aïda Mbodj ak Mimi Touré?
Xam nga, man damay wax ni problème bi yàgg na. Yàgg na am. Parce que boo xoolee, président Sonko ya def na sortie bu balaa avant Terra Meeting bii di am ni, defoon na sortie fii xamal ni li nga xamante ni si moom mooy gouvernement bi am na yenn yoo xam ne ñu ngi ci jël ay décisions yoo xamante ni moom d'accordu ci. Am na yoo xamante ni si tamit mu ngi gis ñu ngi dal ci kawam. Te ki nga xam ne mooy président de la République, bu ko maanaam bis bu ko bëggee arrêté, dina ko arrêté. Yooyu yëpp boo gisee, maanaam ki nga xam ne mooy président Sonko di ko wax, jàpp naa ni malentendu yi mu ngi am ci seen diggante. Dem na ba nga xamante ni si sax ci ay waxam danaan dégg naa. Te koo kuy wax ni dégg naa amatul, jàpp naa ni amatul information ci li nga xamante ni si moom mooy ki nga xam ne moom la war a waxtaan. Man dama jàpp ni diggante primature ak présidence am na benn rupture bu ci nekk. Am na benn dog-dog boo xam ne am na ci diggante bi. Te loolu warut.
Kon nga bëggoon ñu waxtaan ñoom ñaar ñëpp ñu bokk waxtaane ko.
Mais loolu mooy dëgg, parce que ki nga xam ne mooy ki Ousmane Sonko dafa gore ci lépp. Dafa ñëw ne ko: man maay sama jëmm, yow yaay sama jëmm. Man maay sa jëmm, yow yaay sama jëmm. Kon kooku la ko wax ba yëkkati loo xamante ni si lu mel ni nguur, mu doyloo la ko, yëkkati ko, jox la ko, teg ko ci sa loxo. Kon yow waroo def lenn loo xam ne lu réeroo ak moom.
Tout à fait.
Même bu fekkoon ni gëm naa ni renseignement généraux yi dañ ko ñëw wax ko ni lii waroo ko génnee ci sa diggante ak moom sax, moom am na loo xamante ni si warul réeroo ak président Ousmane Sonko. Loolu mooy liy dëgg.
Ah mais
Parce que nag projet bi, maanaam am na loo xamante ni si pour mu mën a dox, il faut que jëmmu Ousmane Sonko nekk ci. Ñun loolu la ñu gëm. Te loolu la ñuy doxee. Te xam nañ ni gëm naa ni Ousmane Sonko, taxawaay bi nga am ne am na ko ak courage bi mu am ak dëggu bi mu am, gëm naa ni décision boobu muy jël ci taxawaayam, fekku ci ki nga xamante ni si mooy président Diomaye. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni si ñun dañ ko xam ci ki nga xam ne mooy suñu leader, muy Ousmane Sonko. Président Diomaye nag, xam nañ ni tamit nit ku dal la. Am nañ ci moom yaakaar ci yenn yi nga xamante ni si maanaam ci luñ ko doon gis. Mais donte moom waxul, ñun doxalin yi nga xam ne ñu ngi koy gis, tey na suñu xel.
Dalatul seen xel daal.
Dalatul suñu xel.
Est-ce que wóoratu ngeen Diomaye jamono ji?
Waaw, mais lii nii bu fekkee ni day lii mooy am nii, confiance du fi am. Loolu mooy lii dëgg. Confiance du fi am. Mais nag lu ñuy suñu mbébét yëpp mooy parti bi, ñoom ku nga xam ne mooy président de la République ak Ousmane Sonko, ñu maanaam ñu nekk benn. Parce que bu ñu diviser woo, baaxul ci réew mi, baaxul ci ñoom, waaye baaxul ci projet bi nga xam ne moom la ñuy xeex.
Baaxul ci kenn.
Loolu mooy liy dëgg.
Baaxul ci kenn.
Mais nag am na foo xamante ne bi bu demee ba toll foofu noonu ba ñuy kenn ku nekk taxaw jël sa yoon, day nekk loo xamante ni si dina nekk luy yàq Démocratie Sénégal dina nekk loo xam ne luy yàq xolu Sénégalais yi nga xamante ni si amoon nañ confiance ngir pousse li nga xam ne mooy projet bi pour mu yegg fu mu yegg. Kon tey nii dina nekk loo xamante ni si dina indi jaxasoo ci réew mi ba nga xamante ni si réew mi jàpp naa ni fi ñu ko doon xaare duñ fa yegg. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu loolu.
D'accord. Alors, mais Oustaz, lan ngeen di xaar Diomaye? Da ngeen a bëgg mu déposer un deuxième candidature wala da ngeen a bëgg mu bàyyi ba 2029 mu samp Ousmane Sonko? Parce que daal bu ñu xoolee li xew, day mel ni Diomaye dafa bëgg a nekk, dafa bëgg a am deuxième mandat.
Waaw, ñun ñëpp moom la ñu njortu, parce que acte yi mu teg nii mooy day firndeel ni moom dafa bëgg a am, dafa am ambition wu aspirer wu pour deuxième mandat.
Mais droit may na ko.
Droit may na ko, waaye ngor ma waru ko koo may. Waaw, ngor waru koo may. Am na yenn yoo xam ne yoon bu la ko mayee, sa ngor waru la koo may, parce que nag ni nga xamante ni si niñ la indee ci nguur la. Niñ la indee ci nguur la, ndax nag ñun dafa am yoo xamante ni si dañ ko doon xeex. Ngir lan? Ngir dëggu ak kóolute ah.
Bien sûr.
Delluwaat ci ab réew. Te loolu noonu, su fekkee ni lii am na, day nekk li nga xam ne li ñu doon xeex loolu day yenn yi dana nasax, parce que ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñu gënoon a fort ci projet bi, ñoom ñoo trahir li nga xamante ni si moom mooy projet bi. Te loolu moo tax ma naan yenn yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci li nga xam ne seen ànd moom, Yàlla na ko Yàlla defar mu nekk lu nekk benn, parce que loolu mooy njiglaay réew mi, mooy njiglaay parti bi, waaye mooy njiglaayu Sénégalais yi. Loolu mooy liy dëgg.
Bien sûr.
Parce que nag lii nii, bu fekkee ni am nañu réeroo ci ñoom, président Diomaye am ambition pour nekkaat candidat 2029, te waxtaanu ceeg parti bi ba parti bi porté ko ci loolu, dina nekk jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe bu rëy lay nekk.
Parti bi moom nangu ñoo ànd ak moom ci loolu moom. Parce que déjà sakloon. Alors oustaz, lan nga jàpp mooy expliquer choix bi nga xam ni président Diomaye jël na ko teg ko ci Mimi Touré? Parce que ku ne xam ne Mimi, Ousmane, ñoom ñaar mosuñu woon a déggu beneen ci ay kàddu. Déjà sax bi mu ñëwee rejoindre leen, ñëpp a jaaxle woon lu waral loolu, lu tax Ousmane Sonko accepté Mimi Touré. Tey ñu gis président Diomaye gën a wóolu Mimi Touré, teg ko ci wetam, pare nommé ko poste boo nga xamante ni si mosuñu ko ci Sénégal, au représentant du président de la République, nga xamante ni moom fu président dem moom mooy teewal président ci àdduna bi. Ba pare mu jël ko dénk ko la coalition Diomaye président. Mimi nekk fi di wut ay nit ñu bëri bëri actuellement, mu di leen dajale ba ci ay ministre, loolu dinañ ci ñëw. Mais soit bu Mimi Touré, lan moo koy expliquer, donte ni d'autant plus que gis nañ ni jubóowul ak Ousmane Sonko?
Waaw, parce que lu tax Ousmane Sonko dafa jàpp ni ñooñu dañoo am lenn loo xam ni ci seeni gouvernement bi passé ni ñu bokkoon ci. Ñi ci doon am lu ñu ci leen ci dénkoon, am na yenn yoo xamante ni si laale nañ ci. Ci li nga xamante ni si mooy dossier yi, bu ñu yëree ba ci biir, am na yoo xam ne épinglé na leen. Loolu nag, bu fekkee ni am na, lay jaadu mooy ñooñu dañ leen war a wàccee.
Bien sûr.
Loolu mooy liy dëgg. Te it Ousmane Sonko, jàpp naa ni auteur boobu lay waxee, parce que Terra meeting bi nga xam ne amoon na ci fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Am na yoo xam ne ki nga xam ne mooy kilifa gi Ousmane Sonko, am na kàddu yu mu ci àddu ci ni mel. Moom ak ki nga xamante ni si mooy Abdourahmane Diouf. Ci li nga xamante ni si moom wax na ko foofu noonu. Loolu nag, bu fekkee ni loolu mooy li nga xamante mooy li am, mooy ñoom amatuñu sañ-sañ wala amatuñu yoon pour ñu nekk ci li nga xam ne mooy gouvernement bi. Dañ leen war a dañ ah.
Ousmane Sonko xamoon na ni Mimi Touré rapport daf ko épinglé te teewul mu ànd ak moom.
Non, mënu ko woon xam, parce que tey nii bu mu demee ba xam ko, ci la ko dénoncé.
Oustaz, loolu waxoon nañ ko bu yàgg. Ousmane Sonko xamoon na ni Mimi Touré rapport épinglé na ko.
Mais xam nga lan moo am solo? Mooy donte gis nga Ousmane Sonko, dama gëm ni donte koo xam ne membre Pastef la, te wax na ko. Képp koo xam ne jël na fa loo xam ne 10 dërëm boo xam ne moomu ko, yoon dana tegu sa kaw, parce que moom gëm-gëm boobu la am. Te ñun loolu lañ ko toppee.
Bien sûr.
Ndax nag réew mooy, chaque jour dama koy wax, réew mënut a tegu ci développement te tegul ci njub. Te ñun suñu justice bi am na yoon yoo xamante ni si toléré wuñ ko. Am na yoo xam ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Te am na yu bëri yoo xamante ni si même maanaam li fi nekkoon rek moo fi nekkaat, même schéma. Te loolu dañ ko war a, dama jàpp ni dañ ko war a changer. Te gouvernement bi nga xamante ni si ñëw na ni ñun dañ ci leen doon xaar à 100%. Bokk na ci li ñu yóbbee ci li nga xamante ni si mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, loolu bokk na ci. Ndaxte nag lu mel ni ministre de la justice, nga jël ko jox ko koo xam ne dafa neutre, bokkul ci li nga xamante ni si mooy sa parti, loolu lu doy waar la. Parce que nag dafa am loo xamante ni si yooyu ay bànqaas yoo xamante ni yu kawe, ñu ñi nga xam ne ay homme de confiance lañ, nga leen ngay teg foofu noonu ci bànqaas yooyu noonu. Ba pare ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu ragal Yàlla, ñu dëgg la, ñu jub lañ ci li nga xamante ni si ci la ñuy dox.
Alors dualité bi nag ñëwaat Waxtaan ñu gën a yaatu, mais dañ taxaw ci actualité bi nga xamante ne actuellement mu ngi am ci réew mi. Premier ministre dafa daal di voyage yi, mu président, ñoom ñaar ñëpp ñu génn.